Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki ëttub As-Samadiyya groupe média As-Samadiyya TV, seen mbokkum julit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saleh moo leen di nuyu, di leen siyaare. Xissa bu gàtt bu doy waar. Kenn ci gaa yu baax yi ñu ne yonent Yàlla Muusaa la, moo ne woon sun boroom wan ma sa maandu tegi. Sun borom ne ko da ngay dem ci wetu tefes ga nga taxaw fa, tefesu géej sàngam. Mu dem taxaw. Nes tuuti ab gawar ñëw. Ab gawar nag mooy boroomu fas. Wàcc ci tefes gi, raxas ay tànkam ak i loxoom, mel na koy jàngu. Jàngu nag ci olof genre lu mel ne njàpp la. Bi mu noppee war fas wa, fàtte fa ngise la. Ngise la mooy saag bi mu defoon xaalisam, dem yoonam. Si tuuti beneen waay ñëw ci même place, jàngu, raxasi loxoom, raxasi tànkam, ne gees yem ca mbuus ga, yenu ko yóbbu. Si tuuti silmaxa ñëw, mooy borom bët yu neexul, ci même place, daal di raxas ay tànkam nañee defoon, toog di noppalu. Ki bëgg xam jëfi Yàlla ji ni mu sewee, mi ngi toog di xool. Gawar ba ñëw fekk silmaxa sa toog, mu ne ko yaa sàcc sama xaalis. Mu ne ko man de ba ma fi toogee léegi dara fekku ma fi, fekku ma fi dara. Tey samay bët neexul ba may gisub xaalis, su ma gisoon naa la ne mi ngi nii. Ñu xuloo ca loola rek, gawar ba daal di ko ne deq rendi, kooku daal di faatu. Nitug Yàlla ki ne Yàlla gaawal, lii kët lu lëj la. Cig tënk rek ñu bañ a guddal xissa bi. Sun borom ne ko gawar boo bii nga xam ne moo rey gumba googi, bàyyi gumba gi moo reyoon bàyyu gawar bi, kon fayu na deretam. Mu ne ko benn. Mu ne ko kooki ñëwoon ginnaaw gawar bi fekk fi xaalis bi, mu jël ko deme yoonam, moom bàyyu gawar bi dafa yoraloon baayam xaalis. Kon de mel ne kenn ku nekk fayu nga. Gumba gi ñu rey baayam daa reye woon. Waa ji ñëw ginnaaw gawar bi jël xaalis bi itam dañoo yoraloon baayam xaalis. Mu ne ko noo ko gisee? Mu ne ko sa jëf day xanaa jëf ju sew rek te naqaree xam lool. Kon li nga ciy dégge mooy kuy def defal lu baax ndax pay ga, kuy wax waxal lu baax ndax pay ga, kuy yéene yéene lu baax ndax dellu si gi yéene ci kaw ki yéene woon, su ca amul lu ko neex yéene jaa baaxutoon. Seen mbokk seen xarit Moxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen doon nuyu di leen siyaare, tey siyaare Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou ci yaatal gi nga xam ne mi ngi ko yaatal ci gépp wàll lu jëm ci diine ak adduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.